Si Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu ne ko am junney noonu tëddal nelaw. Ah, ñu ngi lay verser rek. Fii ku fi amoon compte banque ba bu set ñu dugal ci 20 millions, looy xëy na liggéey 20 millions yi diw, 20 millions yi diw, 20 millions yi diw, ñu la koy defal si compte bi, looy liggéey? Kon Serigne Cheikh mu ne ko am junney noonu bu la neexee bul xëy. Ma bëgg suba ñun ñëpp ñu mobiliser ànd dem sigil ko ca fam ne. Man lii laa xam, lii laa gëm, giiroowuma. Lii ma ne fekk ma ci kenn, ñëpp ma ci fekk. Voilà. Man ah du dëgg. Ah te man xam naa ne ñi ma ànd comme que heure bu ma leen woo ñu dikk, waaye man maa toog ba démb ci mini ma ne ñëw leen suuf. Man ñi ma àndal xam naa leen. Du ñëpp ko mën a am de. Oto bi may ñëw dama def fatiha ñaari salaatul fatiha, ne ko fatiha ak ñaari salaatul fatiha yónni naa leen ci Cheikh Tidiane. Taalibe boo xam ne sa xaajo nar naa faju, soo waajee boo waajul yëpp yàlla nga ñëw. Loolu laa wax. Waaw, ma ne naam koo xam ne waaju toon mënutoon a ñëw it nag, waaye fay toog rek na bëri fekk xaajoom dana faju, na toog rek départ. Te am na ñoo xam ne loolu leen indi fii, waajuñ xoon tey, waajuñ xoon ëllëg, seen mbir a fi dikk, seen mbir a fi ne. Man maa wax loolu Cheikh rek fa ñaari faate, ñaari salaatu faate moom laa duggee ci kër gi, moom laa toogee, laaluma leneen. Waaw, indi naa de benn ismulahi la sa mbokk xam ne maa ngi ko bind ci këyit biñ génnee ci qul hu allahu, képp ku ko teg bët doo gumba, doo ŋaam, doo lafañ, doo tële, doo ñàkk, doo torox, doo rékkeeku, doo gàtt fan, doo wéradi, doo xam gàcceeg xaruna, doo xam gàcceeg àllaaxira. Indi naa ko de, te dama koy firi ngeen gis ko rek. Loolu yëpp xam ngeen xam moo tax ku ma ci xot da nga yàqu. Man dama leen xéene.
Oh, Ndiaye.
Yëf yaa ngi noonu. Du ñëpp ko ñeme de. Waaw. Yàlla ngeen am jàmm. Yéen ñii kenn du gumba. Kenn du ci lafañ. Barke salaatul fatiha. Du maa ko wax, Seexu ko wax. Kenn du ci gàtt fan. Ku ci feebaroon wér nga. Kenn du ci dee ak ñàkk. Gis rek balaa ngaa dee xam ay milliards, incha Allah. Loolu la ak moom ngay amul maa ma ci werante. Yow ngay raxas oto, yow ngay jaay café, yow nga amee saret, waaye balaa ngaa dee moom mbokk bi, askan wi nga bokk danañ la ñee. Daayira taw bi tey moom dafa garaaw. Parce que waaw, tey moom wax dëgg Yàlla moom dafa garaaw. Ndigal lu rëy lañ ci am pour seen bëri tegee ci ne yéen ñëpp man ngeen ci ismulahi la. Waaw. Yàlla ngeen xam jàmm. Na pas pas yi dëgër. Waaw. Kuy ñàkk jot, Abdou Razak la gën a ñàkk jot. Fanweeri gune yu xamul nga bëgg leen a xamal baleen sa kër. Xaay la loolu yombul de. Te heure boo ko ne jóg mu jóg. Nañu ànd fii mu départ. Te maa ngi leen di xamal ne waxtu wu jot mu ngi ñëw fii de siyaare si da togg ay ñam da indi fii. Loolu yombul. Te ñaanam ku ko xeeb fa la ñaanal jàmm, fa la ñaanal jàmm. Waaw. Waaw. Maa leen ko wax de. Fii ma toog bu ma jógoon bu ko neexee mu toog. Te dana ko mat sëkk.
Man kenn ku nekk la war ci yow xam naa ko te danaa ko def. Waaw, am na ñoo xam ne toog ci benn maqaama intéressé wu leen, xaalis rek. Nañ ko yor rek, yor 4x4 bu neex la siyaare sëñ Ousmane. Waaye xam na ñoo xam ne fokk ma fan leen ca Yàlla. Bu kenn yàkkam. Waaw, xaalis baa ngee ñëw, kër yaa ngee ñëw. Waaw, wa daf ci am ñoo xam ne dafa am pince yu manqué ci ñoom rek. Ci loolu, loolu moo ma gën a hitteel ci xaalis. Waaw, wax naa ko Gàmbi, taalibe bi jokk ci yow te moo dàq fen ci réew mi, fexeel ba mu ba fen ba pare nga doog ko dimbale ci alal. Waaw, ki ànd ak yow te xàmmeetul bu gudd bee bu gàtt bi, kooku fexeel ba mu xàmmee bu gudd bee bu gàtt bi nga doog ko ñaan alal. Ki ànd ak yow te boo xamee beew, fexeel ba dindi loolu ci moom ba pare mu doog ko xam. Waaye yéen ñëpp ay ubbeeku. Man jaaykata fëgg jaay bi jaaykata or bi laa yemale. Ubbeeku rek, insha Allahu rabbi. Kuñ ci jox fas koo seen léppay baax. Waaw, léppay baax. Man de wax dëgg Yàlla, li ñu sëñ bi dénk, jëflanteeg kii dox te xamul liggéey moo ma gënal jëflanteeg borom weewit bi. Ndax kii li may def ci moom dana ko xam. Waaw, waaye kële loo def ci moom rek mu jàpp ne fa nga ko fekkoon ci moom rek. Man na sama mbir du ma ko yàq. Góorgóorlu bu baax. Ku ànd ak ñun te naxe xoo, waxuma nga xamee xol ak xuruj kat. Koo xam ne jekk goo te yaa ngay def point yi boo jekkoo. Jekk goo ba pare te yaa ngi ci pexeem bu ma jekkoo. Yàlla ci Yàlla musal. Taalibe yombul de. Taalibe xam ne bu ñu la digalee nga mer, duwoo goo taalibe de. Buñ la jànnee nga mer, duwoo goo ko de. Boo ñàkkee góoxi lex, duwoo goo ko de. Bu daayira yàggee nga yàkkamti fit fit fit, du xàkk goo de. Ku ci seetlu ci sa bopp rek, waa dalal tuuti, maa ngi ci yow. Waaw. Waaw. Loolu moom ñu ngi leen koy si wax. Alxaaji Sëriñ Wuri Touré, li mu xamoon ci taalube, mu ne ñett ko ci topp te yàqule huñ ñett. Ay junne, ñett ci am bac. Bu kenn hóolu sa bopp. Ndax man ba léegi hóoluwuma sama bopp. Waaw. Heure bu ne maa ngi siyaare sëñ bi. Bii siyaare dama cee ñaan yokk. Bii siyaare, siyaare bi jéggalu laa ca yéene. Li ma def te mu xam ko, rus ma ko wax te man xaama ko. Siyaare bi pour loolu tax ma koy def, waaye maa jàngal yoonu siyaare. Suma hadiya tey bii maa ngi koy jox sama baay Cheikh Mahamadul Mansour, Seyxul Kabir. Suma seyxu mu rabbi. Da ko jéggaloo ci li ma ko def. Moom moo ko xam te man xaama ko, def ma ci sax station. Def naa ko te neexul ko benn, ñëw naa dugg ci néegam te xaama ne mu ngi fa, ma buur dugg fekk ko fa. Da arrière mu ne ñëwal. Xaama fu mu ko àgg, maa ngi ciy jéggalu. Fekk naa ko mu toog ak nit, ma nuyu ko, tàllal sama loxo yi, ñàkk xel toog, mu ba ma ca. Xaama neex na ko neex, maa ngi koy jéggalu. Xoona ma xaama ndax fa yàkkamti heure ba mu bëggoon ma dikk ci laa xag seen xag siwu ma ci, maa ngi koy jéggalu ci loolu. Wax moom xalaatuma ko. Loolu du ma ko jéggalu, xalaatuma ko. Wax lu ma yàqal ci Cheikh Mouhamadul Mansour. Oh, loolu du am. Du ma ko dox, du ma ko wax, du ma ko xalaat. Wanta ne. Déedéet, ci yooyu laay jéggalu, sew sew yooyu. Waaw. Léeg-léeg xam taalibe yoo xam ne man maay wax ne yow Yàlla jéggal naa leen, ndax li may def ci ñoom mer mënu mën, mer mënu, mer bu doxee suma diggante ñoom damay jóor muy xapp, da jóor muy xapp, faa xapp te jóor fa métti. Am na ñoo xam ne léeg-léeg sama bunt bi fa ñu ñëw leen rek nii la ñoo def. Am na ñu ma koy def fii te taalibe la. Man asalaamualeykum laa xam. Salaamaaleykum. Ñetti yoon, bu ma la fayee nga dugg, bu ma la fayee nga dugg. Waaye kak rek loolu wóor. Képp ku ma ko ci def rek, bi nga ko defee balaa ma laa wax dugg si, jéggal naa la ba pare. Ndax damay jóor ci yow ngay xam te jóor fa métti. Loxo gerte ba mu fees dara yàquwut ci. Nga sex ko yéey ba muy neex nga dugal benn bu saabu yel bi yëpp.
Yàlla bi yëpp yàlla nañu ci Yàlla musal. Bi xormati Seydina Muhammad. Képp kuy taalibe, maa ngi koy dalee ci sama bopp. Man damay wut ni yéen, xamaguma xamagu leen. Ku toog ak sa sëriñ, sa toogaay na jag, ànd ak yar, ànd ak teggi. Taalibe bu toogee ak sëriñam na mel ni niw bu ñuy laat, bu génnee da ko xaatir ba xol ba da jooy, boobu xàgg na sari mbiram dootul sooy. Boo toogee ak sëñ bi comme man ni may def, ngeen tiim ñam, xool ko ba xam ni mooy def ak digg bool bi ba pare, ndax boo jëlee lu ne ci xelam mi yàqule nga. Bëtam bi mu ngi ko teg ci bool bi, yaa ngi ko ci teg, bu laalagum. Bu laalee nag laalal dana da yàqal ni. Toog ak sa sëb sëriñ da wax bu baax, sa wax ji ñëpp da ko dégg, moom waxam yow nit ñi déggatuñ ko te mu ngi bëgg a wax, yàqule dugg na la, ndax laa tarfon aswaatukum fawqa sawta nabi. Kooku nabi yi lañ wax, waaye képp koo xam ne xam nga kilifa mën nga ko utiliser sa diggante ak sa kilifa. Waaw, sëñ bi tëju ci biir, xamoo ci lu mu ne, yaa ngi ci biti, waxal ndànk. Ndax xamoo la mooy def, yaa ngi koy jaxasee mbir. Cheikh Tidiane Chérif nee na ku toog ak sab sëriñ tàllal say tànk tegle ko nii dog nga ci tere teg lankale tàllal jublu sa sëriñ dog nga. Ku toog ak sa sëriñ saaga yàqule nga, ndax tegatoo ko fenn. Mooy morom lañu rek. Sëñ bi moom na ne ci lu ko neex, waaye yow moom nekkal ci li ko neex. Kenn ku nekk nga bàyyi ci xel. Ni nga bëggee sab sëriñ, bëggee ko taalibeem bi, ki nga xam ne sa mbokkum taalibe la, ni nga bëggee sëñ bi na la fa taalibe bi xegg, fekkee taalibe nga. Ku bëgg Macky Sall bëgg ministère yi kat, bëgg député yi kat, ku àndut ak Macky nag ñii doo ci ànd ak kenn. Sëñ Ousmane dong moo ma intéressé, du waxi nit, du yëfi nit, boolewul ay nit. Hey, na la Modou Sarr intéressé, comme que xam nga ne man Modou intéressé naa ko, na la intéressé yow it. Na am foo teg tey, ndax am na fu ma teg te maa man nga yaakaar, fekk li ngay wax dëgg la. Waaye man sëñ Ousmane dong moo fa yóbbu, kenn xamu fa kenn affaire. Man waa daara bi li ngay gis nii, man ñu ci bëri xam ak ñoom affaire. Yaa jeng, yaa dëng, yaa bon, yow mun nga ko wax, kenn defu la dara. Wala taxaw naan man de wax dëgg Yàlla diw rek moo ci des sama xarit, yàq kan nga. Bu ci diw rek des sa xarit it nga noppi, mbooloo laayu loolu. Daayira bi daal moom seetlu naa diw moom moo ci gën a teey, yàq nga. Daayira laaju loolu. Daayira bi moom kenn laa ci seetlu lu ma xam moom lu ma xam mën na koo jox nit ñi, waxula dëgg. Koo nga seetlu, koo nga gis. Daayira kenn dana ci mën a joxe. Daayira bi diwa ci gën a rafet xol, yaa mën a fen. Ay fa la neex nga tànn ko rek, wala boo ko xamee nga ne muut, mbooloo laaju loolu. Dem daayira ñibbi, sa morom bi dikkul nga fekk mu toog nga tàpp ko naan ko soow ba ma la fa fekkule dama tayal sa waay, waxu la dëgg. Xam nga man foog daayira ma lay gis, bu ma tourné ba gis la rek sa waay may gën a am safar. Ak lu daayira bi xumb xumb ba ma la gisulee dafa mel ne dañ ma xapp ndox mu set, waxu la dëgg. Wax yëpp laa xam. Waaw, ñu bàyyi ci xel bu baax. Gis nga dafa am luy tas mbooloo tak gaaw lool ci tas mbooloo.
Mooy dem ci digg mbooloo, tànn ci digg mbooloo, te yàq mbooloo. Waaw, bu mu doon jikko kenn. Kenn ku nekk Nuurul Jamaal na la gënal sa bopp. Su ko defee ngeen di dimbalante. Du ñàkk nag kenn ku ne xam sa xarit sa bopp. Loolu moom comme neex comme naqari noonu fa mu tëddee noonu moom. Ku nekk dana ci am koo xam ne yàgg diw ñëpp koy xam. Waaye bu ci wax bokk wax faa yàq. Sama maam Alaaji Njaay nee na wax bal la, su génnee mënatoo koo téye. Loolu ñu góorgóorlu ci bu baax. Yal nañu Yàlla musal ci yàqu yàqu ci barkeb Seyduna Muhammad. Gërëm naa leen, sant naa leen. Sama baay gërëm na leen, sant na leen. Billaahi, sama maam Alaaji Eliou Ndiaye gërëm na leen, sant na leen. Soxna Aminata Dramé gërëm na leen, sant na leen. Waaw, kenn gënul leen. Suma lekk fa ngeen ko nangu ci Dakar yëpp, yéen a ko amee, yéen a ma dalal. La may naan, fa may tëdd, man la ya moquette ya, ventilo yi tàkk, rajo bi wax, caméra bi yëpp yéen a ko jënd dikk teg. Yal na leen Yàlla dimbali. Du ma wax ne su fekkee sama baay waliyu la, loolu werantuwuma ko. Du ma wax fekkee sama maam waliyu la, loolu dama ci du werante. Waaye insha Allah seen xol dana sedd rek laay wax. Maa ci benn werante. Waaw, xam nga dëlante li ci gën a neex mooy dëlante ak gor. Gor nag du li ñuy wax nii léegi ay askan wala fële ñele lii la ñëw, loolu loo xamul. Maam Adama, maam Hawa ñooñu jur ñun ñëpp. Fii ku fi joxoñ nit wax ko leneen, loolu nga leneen amul, ñëpp a normal. Dégg nga ko? Xam koo xam ne mu ngi foog ne gor la te du gor. Xorkat, nafiq, baaxul. Séq ngeen koo xam ne billaahi wallaahi taala man du ma xor nit. Mukk. Ay, rus naa ko. Bu ko defee nag, ànd bi Yàlla na yàgg ci barkeb Cheikh Mahamadou Mansour. Lii bu diwul daayira sax, yéen ñii moom chaque jour ngeen ñëw fi daanaka. Ñi may gis fii moom daanaka chaque jour ñu ngi fii. Te ku dikk bëgg a làmb sa poos teg ci loxo Seydina Ousmane Ibnu Cheikh Mahamadou Mansour. Waaye loxo bi ngeen ko teg, loxo bii la de. Te loxo bi mooy loxo Cheikh Mouhamadou Mansour de. Kenn ma jur, moo ma jur. Te moo leen wax ne sëñ Ousmane maay baayam. Loolu mbégte la de waay. Sëñ Touba waxoon na ko ci doomam yi kenn de. Sëñ Saliou Mbacké. Ba mu ko waxee sëñ Fallou fa ko seeti siyaare ji ko ngir kàddu googu. Yéen a ko siyaare ji Dakar, mooy leen sëñ Ousmane maay baayam. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Kooku lam leen wax du bàyyi saayir de. Kooku bàyyi baatin la. Waaw. Man la yaa rafet baatin. Yow defar nga sax waa Siin. Jam nga leen bali baatin, waa Mbaxeen defuñ loolu.